Wa anta jalilun jawadun karim yuriduna walay sawilan madad.
Oustaz, damay ñëwaat ci mag joo xam ne damaa ñor, ma gis Cambérène ni ñuy ngaf-ngafee ci moom, Seydina Issa Rohou Laye Issa. Ndax li ñu am ci temps xam naa bariwul, waaye dama bëgg góor googu daf ma man Seydina Mbañoon laa jàngee, dama ko ràññee woon. Góor googu ku ma neex la, waaye Seydina Issa Rohou Laye.
Macha Allah, laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne dina ma neex lool ma tontu ci. Kan mooy Rohou Laye Issa? Ndax Mahdi yu mënoo ko wax te indi woo Rohou Laye Issa. Mahdi yoog Rohou Laye Issa bu ñu àndu rek, Mahdi yu ba wérul. Rohou Laye Issa mooy wéral ñëwub Mahdi yu. Am nañu oote Mahdi yu, waaye amuñu Rohou Laye Issa. Waaye doomi Alassane ji, doomi maam Coumba Ndoye ji, dafa oote Mahdi yu, waaye mu am Rohou Laye Issa. Waaye à l'âge de 9 ans la wax ne dina dund ba moom bàyyi lay matal mission am, mu génn àddina. Jëmma ju tedd jooju nga ma laaj, mu daal di ko ut à l'âge de 9 ans. Te nag xaybu Yàlla rekk ka moom. Wa ma utiitu min al ilmi illa qalila. Yàlla nee na muy yonente yi, muy malaaka yi, muy ku mu mënti doon, ci xaybu la picc ma cof ca géej ga mu tooy ca gémmiñam laa séddale mbindeef yi. Man rek maa mën a xuus ci xaybu, waaye bàyyi laay xam na ne Rohou Laye Issa mii dina dund ba matal toog ci xilaafa gi. Kooku la ñu ne woon Allahu rafaahu bi ruuqihi wa jasadihi. Yàlla moo yéegale woon ruuwam ak jëmmam. Wa sa yanzilu ala al ardi xaakiman aadilan yaxkumu bi sariati sayyidil mursalin. Bi Yàlla yéegalee ruuga, yéegal jëmma ja, nga ne ma waa ban ruu? Ma ne la ruu Seydin Isa doomi Maryaama ja. Yéegal nañu ruuga, yéegal nañu jëmma ja. Kañ lañ koy wàccewaat? Yàlla dina ko wàccewaat ci jamono joo xam ne Mahdi yu ñëw na, mu àtte woo ci sariya sayyidil mursalin. Démb yonent Yàlla Muhammad dafa génn àddina. Ku ñu woon pour mu jullee ko, mu ne diis na ko lool. Rasulullahi tëdd, mu sëgg, mu tiim ko, mu koy jullee. Ababacar, Omar, Ousmane, Alin, ñépp a gàntal nañ. Ñu def ay mbooloo, salaatu ala nabi, ay mbooloo, nit ña ñëw. Ginnaaw ba malaaka ya ñëwee, ginnaaw ba jinne ya ñëwee, nit ña ñëw, saxaaba ya noonu, ba lim ba daal di jeex. Ndekete yonent Yàlla Muhammad ibnu Abdillahi bu génnee àddina, garaatu yonent ni moom moo koy tiim jullee ko, ndax déclaré woon na ne Khadija dinaa dencaat sayyidatuna Maryama. Demal ca téere bu ñu wax Nuuru Absaar, di nga fekk mu naan: yaa Khadija, amma alimti anna Allah xad zawwajani maaki fil janna Maryama bintu Imran. Moo tax suñu waykat ba Libaas Géy ne busraaki yaa watani
busraaka yaa ummati.
Nee na ku bëgg a bég, bégal yéen xeet wi.
Busraaka yaa watani.
Réewum Sénégal bii, bég leen.
Xat xat sakalaawu samsa diini wal xamari.
Yàlla jagleel na leen jantub diine ak weer wa.
Fabadiru.
Gaaw leen daw rooti.
Wastamiru.
Leerlu leen.
Nuurul azimi.
Ci seen leer yu màgg ya.
Waaye baay Ousseynou Laay nee na maamam wali Sénégal sururun.
Waaye réew mi bég leen.
Bi yow ma daxwati.
Ci bés ba mu ootee.
Anwaaro.
Leeru walaay sa.
Sataat.
Yànja Ci gox yi.
fi nuuru il uqime. Maam baay laay baax na jàlle noo.
Laay laay maam baay laay baax na jàlle noo.
Am keneen ku ne ko Rohou Laye wasiiru limaam.
Rohou Laay wasiiru limaam. Rohou Laay wasiiru limaam. Maxfiyun la ñëw na boy gaaya door lañ tumbiram yaxte foo.
Laay walaay Seydi Rohou Laay am ngërëm.
ku la waye Bilaay walaay Seydi Rohou Laay ku la waye am ngërëm fa.
Laay walaay Seydi Rohou Laay am ngërëm fa jannate.
ku la waye
Kon jant ba ak weer ba mooy Mahdi yoog Isa. Isa mi mooy Isa ruhullahi, doomi Mariama ja. Isa ruhullahi mi nga xam ne bi Mahdi yu làqoo nekk fi, dañu xaar mu ñëw, ndax garaatu yonent rek moo mën a jullee garaatu Mahdi yu. Isa ruhullahi jullee na baayam, toog ci xilaafa ga, daal di mottali lépp la waajuram bu tedd ba indi woon, ne képp ku doon jaamu ngir borom bi, Yàllaa ngi fi, du fi jóg, waaye ku doon jaamu ngir rek faj sa aaju, sama baay ma baay dem na. Mu taxaw ci diine ji à l'âge de 33 ans. Moom mooy xalifa bu njëkk a uutu.
Way juram gis nga loolu moo tax sax xilaafa dox ci biir askan. Seydina Isaa mooy xalifa bu njëkk uutu way juram Ruwalaay. Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal, fayal ñu Mahdiyul Muntazar, yàggal fi Baay Abdullah.
Amin, yàlla na ko Yàlla fayal Seydina Issa Rohou Lahi. Maanaam am na solo, émission bi am na solo, yaatu na. Mu mel ni ñu ngi nekk ci jeexitalu émission bi. Kon damay dem ba Cambérène rek bëggee, du ma lim tur ndax su ma limee du ma matal, du ma juum sax waaye dama dul matal. Képp koo xamante ni soppeeb Seydina Limaamu Laay ga di sama soppe, dama bëri soppe Cambérène ndax man falaa fowee, man falaa fowee, falaa defee sama lépp. Maa ngi leen di ziar, leen jox seen wàccuwaay. Tafaaloo, maa ngi jël émission bi di ko may sa yaay, dafa bëgg Seydina Limaamu, noonu la ma bëggee man sama jëmm ji ngir sa jëmm. Yàlla na nga am jàmm. Xam naa sax dafa tawat Tafa, yàlla na suñu borom fëgg boppam. Di wax ni mu mel ni dafa am ay hymne yoo xamante ni bëgg naa ñëw ci tuuti Serigne Matar, hymne yoo xamante ni am nañ ko foofu ci Cambérène, muy su nit wàccee liggéey seen wasifa. Loolu laa bëgg nga indil ma ci tuuti rek.
La ilaha illa la, la ilaha illa la.
La ilaha illa la, la ilaha illa la.
La ilaha illa la, la ilaha illa la.
La ilaha la ilaha illa la.
La ilaha illa la, la ilaha illa la. La ilaha illa la, la ilaha illa
Tabarakallahu masha Allah. Oustaz, li noo ko jàngatee?
Waaw.
Maanaam Waaw.
kenn du Seydina Limaamu. Leeru tawxiid bi dafa am solo. Ndax ñoom ginnaaw ba ñu toogee waajalee ko néew ma ca julli ba ñuy ca sikkar si nga xam ne moom la ñuy sikkar ca biir jàkka ja, moom lañ koy waajale. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane woon gungee leen ko seeni néew, waaye itam sax na ngeen toog ci wetam bu tolloo ca waajtaay bu mujj ba ngeen ko koy tuddal. Bu leen yem nag ca loola, bu jeexee na ngeen ko ko sange, na ngeen ko ko gunge. Nga xam ne leer gi base la ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, muy leeru tawxiid boo xam ne looloo tax Yàlla yónni ko ngir mu feesalaat xol yi ci imaan ak ci ixsaan, lawatina nag leer bii nga xam ne dafay dund ci, dafay dugg ci ruu yi.
Oustaz, man lii daf may daaneel.
Macha Allah.
Mënuma koo déglu lii, mënuma koo déglu te tuuruma xewal. Di wax ni suñu mbokk internet yi, di wax ni mu mel ni ñu ngi nekk ci njeexatalu émission bi. Di wax ni tey lii leen indil woon. Di wax ne nag waaxu gileem xajul ci pantare. Seydina Limaamu Laay ak saxabaam yi mënuñ leen waxtaanee ci émission boo xamante ni dañ koo tënk ci 20 minutes. Kon di wax ni mbokk internet yi, li ñu leen indiloon tey ci seen émission Ahlou Nabi, di wax ni dinañ ñëwaat nag ci yéen ci beneen jotaay boo xamante ni ñoom Seydina Mbañoon, ñeneen yeneen saa yi, Baye Abdoulaye, Serif Ousseynou Laye, ñooñu ñëpp dañ cee bëgg a ñëw. Moo tax doyalu ma ci yow. Incha Allah dinaa jàppaat beneen ay bés boo xam ne ci kàttu Yàlla di nga ñëwaat gën a leeral lool. Ndax daanaka comme ñu ngi wax ne waxtu bi mat na, noonu la ñuy ziyaare bu baax ki nga xamante ni mooy Serigne Mouhamadou Kara Mbacké Noreyni ak rakkam ja Maam Cerno Ibra Faati aw Balla Kumba Njuur, sama yaakaar jooju maa ngi koy ziyaare bu baax. Di ziyaare bu baax sama wayjur wu jigéen Ajaratu Soxna Ñang, maa ngi koy ziyaar, suñu borom yàggal ko fi. Di ziyaare bu baax suñu waa kër, di ziyaar bu baax sama soxna, soxna Kuré, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm mook ay doomam. Noonu lay ziyaare personnelu Sunugal 24 yëpp. Su ma waxee DG rek tudd naa ñëpp. Di bëggee wat bu baax l'infatigable Dóor waar, moom réalisateur la. Bon, Caméraman la, yal na ko Yàlla defal jàmm. Di wax ni Cheikh Mouhamadou Mahfouz, yal na Yàlla fëgg boppam. Kon oustaz, dañ lay bàyyi rek, du ma jëkkee sax ci oustaz, dañ lay bàyyi rek Baye Matar, nga daal di def kàddu yoo xam ne tàggoo la waaye du tàggoo.
Waaw Cheikh Jili, ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér a wér, di baalu ñëpp àq ci weeru koor wu tedd wi, di ñaanal Seydina Baye Abdoulahi, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, di kontaan ci daje bi, di la ñaanal Yàlla na sunu borom ba barkeel la te gën a yëkkati lii ban koy gis fépp ci àdduna.
Amiin, macha Allah.
Di ñaanal sunu ustaas bi nga xam ne fépp fu muy dem ci àdduna ñun lay àndal.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla tuutiwun ci ay bëtam. Fu muy dem ci télé ak fépp ci àdduna ñun lay àndal. Oyof lool bi ñu ko waxee li mu bàyyi léppam ñëw. Te wallaahi azim bari nañu ko soxla, ñu koy ñaanal Yàlla na sunu borom ba barkeel ko, defal ko jàmm, defal ko sutura. Waaye di ñaanal sama doomu ndey moom Seydina Issa mii nga gis ni Nga xam ne wax dëgg Yàlla fépp fu nu toll rek moom toll na foofu, waaye oyof ba lépp lu ñu def buñ ko waxee mu ñëw ànd seeg ñun.
Maam Seydi. Ndeysaan, macha
Yàlla na ko sunu borom ba gën a barkeel, suturaal ko. Di ñaanal it sunuy morom yi nga xam ne ñu ngi leen bàyyi foofu, nga xam ne kenn ku si ne boo ko wowoon mu ñëw. Waaye wax dëgg Yàlla comme que mbir mee demee nii, moo tax ñu woo ko rek moom mu ñëw. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaan ñaan Yàlla na Yàlla barkeel leen ci lépp lu ñu sumb. Di ñaanal it sunu site bii nga xam ne mooy sunu Sénégal 24 bi, Sunugal 24, Yàlla na sunu borom ba yëkkati ko.
Amiin.
Gën koo yëkkati, mu ngi wër àdduna nag, waaye Yàlla na sunu borom gën ko yëkkati ba ñëpp di ko gën a bàyyi xel. Loolu daal la ñuy ñaanalee ñëpp, jullit ñëpp, di baal ñëpp àq, di jéggalu, macha Allah, Cheikh Jili di la ñaanal Yàlla.
Tubaarakallaahu, macha Allah. Noonu lay ziyaare ki nga xamante ni mooy Serigne Papalaan Paparaan. Noonu lay ziyaare ki nga xamante ni mooy Ibou Seni Laay, nga xam ne fu mu ñu gis ci conférence danaan bala maa ñibbi nañuy woy ba pare ngeen teral leen. Ñu ngi koy ziyaar di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Li tax ma bëgg mujjee ci oustaz, moom mooy kilifa jotaay bi. Damaa bëgg mu def ñaan.
Waaw, ñu ngi sant borom bi bu baax a baax, di bég lool ci invitation bi. Macha Allah, ñaanal sama rakk yu tedd yi.
Macha Allah.
Cheikh Makhtar, Maam Seydi, wax dëgg Yàlla ni ñu ko waxee noonu na, yeru nañu, baax nañu, tabe nañu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi teg seen tànk fi leen ko waajur yi teg loo. Yal na Yàlla sàmm leen te suturaal leen te barkeel leen. Ñaanal la itam Seex Jili bu baax a baax. Waaye ñaan ci réew mi nag, mbas mi nga xam ne lëmbe na àddina, Yàlla teggil ñu ko. Yàlla nag waxoon na ko: sa nurihim ayatina fil afaaxi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Dinaa wane sama wal leen sama bopp sama si seeni jëmm. Nga xam nga feebar bi Yàlla wan na ci boppam, wane na ni moom rek amee nguur, wane na ni moom rek fii teggi lu mu fi teg. Kon nag yal na Yàlla def mu jóge fii nu mu gën a gaawee ci barke weeru tedd wi. Comme ni ko ñëpp a ñaane rek noonu koy ñaane site bi di Sunugal 24, yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke weeru tedd wi. Suñu caméraman bi itam ñu ngi koy ñaanal baax a baax, di ko ziyaar, di bég lool ci taxawaay yi. Yàlla na Yàlla sàmm te suturaal. Allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt bi jaahi nabil Mustafa.
Amiin. Mbokki internet yi, loolu lañ leen indi loon tey ci émission bii di Ahlou Nabi. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci barke yoon ci Yàlla Muhammad. Yàlla ñëpp am jàmm.
Wa anta jalilun jawadun karim yuriduna wa laysa wilan madad.